شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 12 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru juin ci atum 2025. 17 bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: Yow sunu Boroom, nun dey gëm nanu la, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Dar, mu jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu daan nettali, jële ko ci Boroomam tabaraka wa taala, mu wax ne: Yéen nit ñi, da ngeen di def bàkkaar guddi ak bëccëg, man may jéggale mboole bàkkaar yi, kon na ngeen sàkku sama njéggal, ma jéggal leen. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Dar an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawa an illahi tabaraka wa taala annahu qaal: innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana aghfiru dunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yi tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yi tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yi tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.